وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة ربي أعين العبد يتم القصد. Am naka yaa mu'aynu bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokk jullit, bokk taalibe bi, bokk képp ngi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. No man bekk di soot yéen seen taarixul yawmi mi kalaan fi tey di talaata 14 ci weeru koor yi ci atum 42 gannaaw 400 junni ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi, dëppoog le 27 avril 2021 ci gën a jamono Yonent la Isa alayhi salaam. Di fàttali bokk yi logo bi ñu baaxantal muy Touba ca kanam, 200 ñu ngi koy laaj ci bépp murid ci weer wu nekk, ñu bàyyi ko xel ak képp logo bu baax. Man amila saalihan fa li nafsihi. Jéglu nag bokk yi ci xaw gee naaje, ci jéglu bu baax a baax. Xadis tay bi bokk yi dafa wax ne xaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam: almuminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min almumini addaif. Rawahu Muslim rahmatullah alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aji gëm Yàlla, jullit boo xam ne dafa am kattan, dafa am kattan, moo gën te sopp te gën a sopp fa Yàlla, moo gën a Yàlla te moom Yàlla gën a bëgg ci aji gëm joo xam ne nii dafa lompañ, dafa néew doole, dafa lompañ. Am na beneen riwaaya da ca dolli wa fi kullin xayrun, aji ki gëm Yàlla te am kàttan moo gën te gënal Yàlla ki nga xam ne daa gëm Yàlla waaye dafa néew kàttan, dafa néew doole. Ci beneen riwaaya mu doole ci ne ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk aw yiwa nga ci moom, maam ñoom ñaar ñëpp ñoo baax. Wa fi kullin xayrun, ñoom ñaar ñëpp daal aw kenn ku ci nekk aw yiwa nga ci moom. Waaw, ku gëm moom du yem ak ku gëmut. Ni ko Alxuraan di waxee, sunu Borom subhaanahu wa taala: afa naj'alul muslimina kal mujrimiin, ndax dañuy yemale ñi gëm ak kàccoor yi? Déedéet, duñu yem. Xam ngeen ne nit lu ak ngëmam woyof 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 du yem ak ki wedd Yàlla ak moom. Waaye nag xadis bi bokk yi lañ ci dégge mooy aji gëm Yàlla ju am kàttan jooju, xuwatu googu muy kàttan googu yu bari, kàttan yu bari la. Mooy mën na dégg xuwatul imaan, maanaam ngëm Yàlla gu dëgër, ngëm Yàlla gu dëgër, koo xam ne dara mënu la dàq. Pas-pas bi nga am ci Yàlla dara mënu koo soppi, mënu koo changer. Yëmale woo Yàlla, maanaam doo booleeg Yàlla dara dara dara. Loo lu nar a dox si diggante Yàlla nga mën a baloo la jàpp Yàlla, mooy xuwatul imaan. Bu xare amoon nga mën a joxe sa bakkan te Yàlla tax, loolu doole ngëm Yàllaa ko man. Mën a saraxlu ci biir yëfar yi di bojjante, loolu ngëm Yàlla gu dëgër moo ko man. Wa dara jamono lu mu jaxasoo jaxasoo mënta soppi sa ngëm Yàlla, mënta soppi sa pas-pas. Loolu ngëm Yàlla gu dëgër. Jullit bu mel noonu nag wax dëgg moo gënal Yàlla jullit boo xam ne nii lu ko xupp rek mu daw, lu ko xupp mu dal daw dellu gannaaw. Loolu donte am na pas-pas baax na, waaye nag ki gënal Yàlla mooy koo xam ne moom du daw mukk, ku dëgër aw fit la. Ni nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu doon na ko jàngale ca xasida ga ca njëlbeenam, xaalu leer kan li abwaabi salaatini bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, wala sax ca gën a xasida ga ko jiitu, xaalu safihun, ñaar yëpp bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee ci cañ di ko xiirtal ci buuri àdduna yi ngir poñeetum àdduna. Waaye dégg nga lam leen wax, ñu jàpp ne moom daa dese, day ku wéradi. Mu ne ñoom dañ nee nañ damaa wéradi ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, te aw ma lenn lu may jàmbat mbindeef yi, du ma jàmbat menn mbindeef sama mbir, Yàlla rek laa koy jàmbat te Yàlla rek laa bëgg. Xaalu safihun li xubbi xaalixi maliki walam akun lil baraya ashaki darari. Xaalu safihun li kaw ni lam axafa ahadan wa ma rajawti siwa rahmani zil qadari. Nee ñu damaa dese, sama xel daa matut ngir lan? Damaa ragalul kenn ku dul Yàlla, te yaakaarum it kenn ku dul Yàlla. Nee na lool noonu ma mel daal lañ jàppee ne man mii ku dese la. Loolu quwwatul iman moo ko may, moo ko man. Bañ koy gaaral poñeeti àdduna yi ca buur ya, naan ko na nga dem ca buur ya, dégg nga, daf leen wax ne man day nan laay ragale wala ma yaakaar kenn ku dul Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, ndax moom doy na ma sëkk te moom muy musal itam. Nan laay jële sama mbir di ko wékk Di ko wékk ñoo xam ne dañoo lott sax ci seen mbirum bopp, ni ay ni miskin lotte ci mbirum boppam, munta añal boppam mbaa mën a reyal boppam, noonu la tubaab yi wala buuri adduna yi lotte ci seen mbirum bopp. Nan laa jële sama mbir ko di ko wékk ku mel noonu? Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anna ufawidu axwali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabxathuni xubbu alxutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Nan la ma bëgg pañeeti adduna, bëgg alli adduna, nan la may yóbboo may dem ci kër yi ñoo xam ne seen kër ya dëri saytaane rek la, saytaane fa dëkk. Loolu waxoon ca xasida xaalu leer kan li abwaabi salatin. Kon loolu xuwatul iman, pas-pas bu dëgër moo ko mayoon. Kon kattan googu it ñuy wax ci xadis bi itam, kattanu yaram bokk na ca, ndax lislaam day soxla doole, doole yaram. Bu ñuy xeex do ku am doole ko man, bu ñuy fob dara ku am doole ko man. Noonu la lislaam di soxla dooley xel, xel mu rafet lislaam daf koy soxla. Dégg nga, xam-xam lu mu bari bari ak doole lu mu bari bari, alal lu mu bari bari, xel mu rafet da leen di gunge, mooy tax mu jëf lu jub. Waaye noonu la lislaam di soxla itam dooley poos. Bu xam-xam baree, xel jub, xam doole yaram am, lu poos di def bu fa poos nekkul lott daal di am, lompañ daal di am. Kon noonu lislaam soxla yooyu yëpp. Mooy li Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu waxoon rek jamono ba muy taxawal jumaa ji, wax ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi danaa ci ànd ak ñeent: borom doole yaram ju ko mën a joxe te Yàlla tax, borom doole xel mu rafet mu ko mën a joxe te Yàlla tax, borom xam-xam bu rafet bu ko mën a joxe te Yàlla tax, waaye borom doole poos ju ko mën a joxe te Yàlla tax. Kon ñeent yii munta ñàkk ci lislaam. Kon moo tax jullit bi nga xam ne dafa am kattan googu mooy gënal Yàlla jullit bi nga xam ne daa néew la kattan googu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëñ bi doon dénkaane pas-pas bu nit war a am, rawatina ci borom subhaanahu wa taala, muy xuwatul iman. Ba demee ca dénkaan ba xasida Taysirul Xaafir fii jawaabi Abdul Xaadir, wax na fa lu mel noonu. Bul wékku li feeg yaa ngi dund, bul sukkandiku ci kenn ci xemmeem wala ngay ragal kenn ci bindeef yi lu suñu borom, na nga ragal rek suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax képp koo xam ne da nga aju aj sa mbir ci bindeef yi dong, dégg nga, kooko ajuwoo Yàlla rek mooy ki mat a aju. Wala takun ma aisha zantimadi tamaan aw xawfan ala al ibadi li anna man ala al ibadi ya'tamid fa laysa fi haqiqatin bi mu'tamid. Dem na ba ci biir ca Taysirul Xaafir mu wax ne ku ragal bala nga yaakaar kenn ku dul Yàlla, kooku ku dese la, ku dof dëgg nga noonee ma nga noonee. Fa in taxaf aw tarjo gayra Allahi fa anta zu safahatin wallahi wattaxidi ilaha jalla sahiba suma tarkil wara jamian janiba. Jàppal sa borom subhanahu wa taala mu doon sa àndandoo, wéttali ko Yàlla te bàyyi bindee fi ñoom ñëpp ci wet te wét doyloo rek Yàlla. Loolu mooy maye xuwatul iman, nga xam ne dara du la dàq, alal du la dàq, fañeete adduna du la dàq, dara du la dàq. Naka noonu itam pas-pasub mën a joxe sa alal ci yoonu Yàlla am solo gi am solo. Loolu bu ñu delloo ci histoire l'islam, Seydina Ousmane la ko mayoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Ousmane day mënutu def lu ko Yàlla topp, Yàlla toppatu ko dara, joxe alalam moo ko mayoon, joxe alal ju bari keroog xasatu Tabuk, ba xare Tabuk ba mu xewee te alal ñu soxla ko, Seydina Ousmane radiyallahu anhu jël alalam jëpp joxe, di si fa dara. Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bég ba ne Ousmane day mënutul defatul dara lu ko Yàlla toppe, du def dara lu ko Yàlla toppe. Kon doole joxe itam loolu pas-pasu gëm Yàlla koy maye. Kon al mu'minul xawiyu, doo aji gëm Yàlla yoo xam ne dafa am doole, moo gën ci koo xam ne dafa gëm Yàlla te lompañ. Loolu mën nañ see joxe misaal mu gàtt ci suñu réew mi dong, barki dem dong, wala barki dem rek, kii ñuy wax Ablaye Dia borom Sénégal, lu am solo li mu def ci daara te yàgg koo def. Ren jii 400 millions yoo xam ne da ko génne def ko ci dongay daara yeeg sëriñ daara yeeg, dégg nga, ci bëgg a dundal lislaam, bëgg a dundal alxuraan. Loola pas-pasu gëm Yàlla te xam ne alal Yàlla ko jox, mën ko delluwaat ci borom, looloo ko may. Loolu ab roy waay lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu lu am solo la. Kon xadis bi loolu lay jàngale. Yàlla na suñu borom bool defal dégg topp. Ñaan nga may allahumma rabba jibril wa mikail wa rabba israfil a'udhu bika min harri naar wa min adhabil qabr. Yow sama borom yi, borom Jibril ak Mikaayil ak Israfil, maa ngi musul ci yow tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Yàlla suñu borom bool defal li jub borom subhanahu wa ta'ala, sant nañ ko lu ñaam sa xeeb seen wax islam sa tawfiq illa billah tawakkalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.